Dañ ci ànd ak Mouhamed Talimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Atte bor fay, Sénégal war na fay 746 milliards mois de mars bii di ñëw. Sama naataango yi ne ah, rendez-vous métti lay doon. Waaw, rendez-vous métti lay doon, ndaxte xaalis boobu foog ñu débloqué ko, fay bailleurs yi, bu fekkee ni bëgguñu am problème ak ñoom. Sama naataango bi di journal Observateur ne ah, test de crédibilité financière la, ndaxte ñoom bailleurs yi, bu ñu la abalee, boo luppee benn échéance, daanaka di nga am problème ak ñoom. Sama naataango bi di journal Enquête ne ah, pic à haut risque la. Sama naataango jox nag parole ay économiste, kii di professeur Abdoulaye Ndiaye ak Ibrahima Gassama. L'Observateur mi mu joxee parole ñooñu nag, ñu wax nag daanaka enjeu yooyu enjeu yu am solo la, ndaxte boo fayul daanaka dinañ la ber. Sama naataango joxaat parole économiste financier bi di Seydou Sow, nee na ah, ci wàllu classement Sénégal ci septième niveau ci pays OCDE, ñi ne sax daanaka duñu lebal dara Sénégal. Daanaka Sénégal nekk na ci situation boo xamante ni situation bu métti ci guddi ju bët setugul. Daanaka ci wàllu finance, confiance am na solo loola. Gouvernement bi nag moom nee na dina fay par tous les moyens. Ministère des Finances nee na dina honorer daanaka engagement yooyu lee, bu kenn ragal ci wàllu dette boobu lee. Quoi qu'il en soit, Sénégal nekk na ci pression, loolu la Walfadjri wax. Sama naataango ne ah, l'État marche sur des œufs, daanaka loolu la Quotidien wax. Sénégal war na fay lu bon bon 221 milliards eurobond yoo xamante ni def ko jëloon na. Sama naataango ne pour éviter défaut de paiement boobule, sama naataango nee na état bi def suul bukki sulli bukki. Ñi mu yoral ñoo xamante ni jàpp na ni mën nañ leen avance, mu avance leen. Ñeneen ñoo xamante ni daanaka mënu leen jox dara, ragalu leen, mu gelé seen paiement. Emmanuel Macron nag dina dépêcher benn émissaire, moom président France, ci Dakar, su ko defee bu débloqué 20 milliards de francs CFA Agence française de développement, mu jàpp ci combat bi. En attendant nag, ñu wax ci dossier góor jigéen yi. Tribune ne ah, traque bi mi ngi continuer. Zal Mbaye moom jàpp nañ ko fële ci Nioro. Gannaaw nag bu yëf yi xewee, daanaka Zal Mbaye bi mu yëgee loolu dafa daw jóge Dakar dem ci Nioro. Nag sama naataango ne ah, moom xamuloon ni brigade de recherche Kër Massar nañ ni dafa jóge Dakar daw dem Nioro, moo tax kon ñu traqué ko, waxtaan ak gendarme yi nekk foofu ci Nioro. Ñooñu ñoo dem localiser ko ci quartier Nourou Laye, dem jàpp ko. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah, fu mu toll ni daanaka war na yegg Dakar, ndaxte dañ ko waroon acheminer, jëlee ko Nioro indi ko ci Dakar pour enquête bi. Sama naataango ne ah, kii mooy 21e suspect boo xamante ni dañ ko arrêté ci wàllu góor jigéen yi. Sama naataango bii di Réew mi Quotidien, Pape Biram Bigué Ndiaye, journaliste bi, moom daanaka dafa libre sous contrôle judiciaire. Ñu laaj sama naataango waaw, moom lan la joxe ci gage ba ñu waat. Sama naataango bi di Réew mi Quotidien ne moom boo xoolee bu baax, fekkuñu ko ci acte contre nature. Naka noonu itam message amour yoo xamante ni fekk nañ ko ci portable am, nekkul délit yoo xamante ni loi bi def ko punir. Naka noonu itam def nañ test VIH, fekkuñu mu am sida. Lu mënta mel, ah, traque bi mi ngi continuer. Sama naataango bi di Libération ne na benn jigéen boo xamante ni jàpp nañ ko, Fama Ngom, première femme boo xamante ni jàpp nañ ko ci wàllu enquête yooyu leen. Sama naataango bi di Libération yokk ni daanaka beneen homosexuel bi ñuy piégé woon ci woowaan jàpp ko, daanaka enquête bi mi ngi law. Jàmm jot na balancé ñaari ex-fiancé yoo xamante ni amoon na ko. Madiama Diagne moom nee na ah, bi mu nekkee xale ba léegi ci la ko homosexualité dugg, daanaka looloo tax muy def naka su dul noonu. Sama naataango ne ah, vidéo yi nag wane na bu baax a baax moom mi Madiama daanaka mi ngi woon ci bu baax a baax, ndaxte fekk nañ ci ay vidéo yi wane ni da doon sekk ay góor yu bëri. Sama naataango bii di journal L'Info ne mu toll nii traque homosexuel yi tax na Sénégal nekk sur la sellette. Moo tax Human Rights Watch nee na d'accordul ak Sénégal nu muy traqué homosexuel yi, nañ leen di topp ci lu jaaduwul. Sama naataango ne Sénégal nekk na ci situation boo xamante ni à l'international bu mujjul mun nañ ko indil problème. Kii di Abdou Nguer daanaka dugg na ci problème, ndaxte démb dafa demoon ci ba tribunal des flagrants délits, ñu war ko atte, waaye nag procès bi dañ ko yóbbu le 20 mars bi di ñëw. Sama naataango yi ne ah, lii de lii mooy gulet, lii mooy bizarre yi, ndaxte wàllu flagrant délit kenn musul gis renvoi bu mel noonu, daanaka renvoi un mois. Daas ne waa lii lan la kii di président tribunal def démb ci procès boobu leen, kenn musul gis lu nu mel, ndaxte ci wàllu flagrant délit même booy renvoyé semaine ngay renvoyé, munoo renvoyé lu un mois.
Sama naataango bii di Direct News jox parole kii di maître El Hadji Diouf, bokk ci avocat. Kon Abdou Nguer mu ne ah, kii di président tribunal dafa def lu ko neex, respecté wul loi, te ku nekk xam na daanaka juge moom loi ngay respecté, loi moo la tënk. Kii di maître El Hadji Diouf ne waaw, man yàgg naa ci barreau bi, def naa lu bon bon 37 at, musuma gis président tribunal renvoyé flagrant délit un mois. Lii mooy gule. Daanaka juge bi moom dafa def lu ko neex, respecté wul loi bi. Moo tax ñoom nee nañ saisir nañ bâtonnier bi, seen njiit wàllu avocat yi, su ko defee ñu xool naka la ñuy régler yi nu mel. Ndaxte ñoom avocat yi nee nañ bi ñu laajee président tribunal bi lan moo tax mu renvoyé un mois, daanaka nu kooku def leen lalool, def leen ne man maa ko def, seen yoon nekk. Abdou Nguer nag looloo tax kon maître El Hadji Diouf nee na daanaka otage politique la. Ñu jeexal ak Libération mi wax ci jaayum note. Waaw, jaayum note ci l'école yi. Sama naataango ne ah, Bachir Koyta, professeur EPS, daanaka dañ ko jàpp. Ñu laaj sama naataango waaw, moom Bachir Koyta lan la def? Sama naataango ne ah, Bachir Koyta ni moom da doon maye, da doon may ay notes yu baax, da doon bind ay faux bulletin, may ay notes yu neex a neex élèves yi. Moo ne de liggéeyuñu li nu mel. Sama naataango ne loolu nag directeur l'école les pédagogues moo porté plainte, police def l'enquête, jàpp kii di Bachir Koyta.
Retour Ligue 1 bu Sénégal dina tàmbale tey ci ngoon. Match bu njëkk bu 16e journée bi ca stade Ngalandou Diouf lañ koy amal 16h30. AJEL bu Rufisque nekk ci ñaareel place bi mooy dalal Sonacos nekk 11e. Ci aller bi ñaari équipe yi match ñu lañ defoon, ku nekk dugal sa morom benn but. 16e journée bi nañ ko yeggali suba ci dimanche bi. Match bu am solo ñu koy xaar diggante US Gorée mi jiitu ak Teungueth FC mi nekk ci quatrième place bi. Insulaires yi di xaarandi match bu jafe suñu sukkandikoo seen entraîneur di Alimal, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Ñu ngi koy préparer ci jàmm ak salaam comme ni ñuy préparer suñu yeneen match yi rek. Moom dañ koy préparer ak dal ak lépp tam loo xam ne dañ koy wax xale yi pour ci match bi tamit ñu dal. Parce que match bi foog ñu dal, match boo xam ne dafa am importance. Loolu daal wax nañ ko xale yëpp. Kon dañ comme ni ñuy tàmm entraîner rek la ñu entraîner, comme ni ñu koy jouer yenn match lañ koy jouer. Mais bii nag tamit danañ ci am ay yeneen yoo xam ne war nañ leen ko wax incha allah. Ku gën a pare ak ku gën a teey mën na remporter match bi, waaye tamit dañu wax suñu joueurs yi loolu yëpp danañ leen ko digal.
Alimal, entraîneur bu US Gorée yi dalal kon Teungueth FC ci dimanche bi, ñoom ñooy quatrième. Ñoom mun nañu yéeg ci podium bi su fekkee ne am nañu ndam, waaye seen entraîneur di Malick Daf moom it di xaar match bu jafe. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Match bi de préparé nañ ko bu baax comme nañ ko war a préparé, parce que xam nañ ni dañuy dem jouer bi fële Diagali Bakayoko. US Gorée muy leader championnat local bi di ñu recevoir. Équipe la bu mag la bu am cosaan comme Teungueth. Je pense que tey ñaari équipe yëpp am nañu passé, am nañu jaloore. Donc tey mun naa ne équipe bu Gorée bi nekk na équipe boo xam ne depuis 2 at mu ngi wane benn constance à l'image de leur coach bi nga xam ne moo fa nekk, muy Alemar, ak groupe bi nga xam ne moo fa nekk. Teungueth la nag équipe la boo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu, parce que ren équipe bi ren nañ ko defar, entraîneur bi ren la ñëw ci ay joueurs yu bees. Boo xoolee 20, 25 joueurs yëpp, boo xoolee ci bëri ay joueurs yu bees lañ, ñeneen ñu ngi ci cadet yi, juniors yi ci la ñu yéeg, ñeneen ñi dañu ñëw bees tàkk. Donc mun naa ne amul kenn ku ci nekkoon doon jouer année passée. Donc dañuy sant yàlla te yàlla ñu defal sutura, ñu ngi à 3 points du premier. Mooy li ma wax rek, ñun xam nañu ni adversaire bu ñu am adversaire bu sérieux la, adversaire bu ñu fonk, bu ñu respecté la. En tout cas on a bien travaillé cette semaine, di xaar rek dimanche jot incha allah ñu dem incha allah wane li nga xamante ne loolu la ñu liggéey ci kàttanu yàlla suñu borom.
Malick Daf, entraîneur bu Teungueth FC, ñoom ci dimanche bi dañuy fekk si Gorée ca stade Djégali Bakayoko. Yeneen match yi nañ dox diggante US Ouakam ak AS Pikine, Linguère Stade de Mbour, AS Cambérène di dalal Casa Sports fële ca Parcelles, HLM dalal Jaraaf, Guédiawaye Football Club Dakar Sacré-Cœur, Génération Foot Walidane FC. Ligue 2 bi moom it dina tàmbale ci samedi bi 16e journée, Duc AS Bambey ca stade municipal bu Ngor. Suba ci dimanche bi, Teranga Sporting Club Thiès FC, Jambar Port, Jamono Fatick NGB, AS Kaffrine dalal Esamay bu Ziguinchor, Amitié FC AS Saloum, Ndiambour Oslo day dalal. Ñu dem ca France, foofu le door nañ démb 23e journée Ligue 1. Habib Beye matcham bu njëkk da ko ñàkk ak Olympique de Marseille, ndax Brest moo leen dalal daan leen 2 bal ci 0. Seen ñaari but yëpp ñu dugal ko ci première période bi. Olympique de Marseille ci ñaareelu période bi am nañu penalty, Greenwood daal di door góol bi génnee bal bi. Kon Habib Beye défaite la tàmbale ak Olympique de Marseille. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee basketball ci góor ñi. Tey ci ngoon la ñuy tàmbali juróomeelu bëccëg championnat national. UGB ca Ndar moom mooy dalal AS Douane. US École Polytechnique bu Thiès, AS Ville de Dakar mi nekk champion en titre day dalal 15h30. 17h US Rail GIA ca Louga, Louga Basket Club mooy dalal Guédiawaye Basket Academy. ASUC Sport bu Ziguinchor mooy dalal Flying Star bu Padoua bu 17h jotee ca Ziguinchor. Fii la ñuy yem ci Sport Weekend, di leen jaajëfal ci déglu bi.